Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey de dafa am loo xam te ne dama bëggoon ñu waxtaan si, mooy li ñuy wax "nul n'est censé ignorer la loi". Te suñuy loi ñu bind ko ci làkk boo xam du làkku réew mi, te li ëpp ci réew mi dégguñu làkk boobu, muy la langue française. Ci làkku nasaraan ci lañ bind suñuy loi réew ba pare, suñu jógee dañuy wax ni "nul n'est censé ignorer la loi". Ma gis ne loolu paradoxe la, parce que nit mënta xam loo xamante ni ca làkk ba nga ko bind mënu koo jàng pour mu mën koo xam. Te dafa am lu xew Sénégal te lu jar a xeex la. Depuis boobu léegi gisuma benn combat boo xam te mën nañ ko ci loolu, parce que Sénégal pays boo xam te dañ ko colonisé la woon, ñu jox ko indépendance. France bàyyi ñu ak benn constitution boo xamante ni bi ñëwee ba léegi jéemuñoo dox benn jéego pour xool li nga xamante ni méngoowul ci ak ñun suñuy réalité wala méngoowul ak suñu culture, ñu soppi ko. Bi ci jiitu mooy lu ñu wax ni pour nga nekk njiitu réew fii ci Sénégal, fokk da ngaa war a dégg français. Loolu nekk na loo xam ne ni képp kuy doomu Sénégal war ngaa jóg taxaw xeex ko pour loolu mu dañ. Parce que man mii, su ma demoon États-Unis jàngee fa, dégguma lu anglais ak wolof, su ma ñëwee fii ci Sénégal du ma mën a doon candidat pour jiite réew mi. Su ma jàngoon arabe, am ci xam-xam lool, macha Allah, dégguma lu arabe ak wolof, su ma ñëwee fii ci réew mi du ma fi mën a doon candidat. Loolu nag war nañ ci jóg taxaw xeex ko, ñun sénégalais yépp, loolu dañ fi, ndax français rek du fi langue. Dañoo waroon ni bala ngaa jiite Sénégal, faaw nga dégg benn langue ci langue yi nga xam te ni mooy langue nationale yi nekk fii ci biir réew mi, mais pas bala ngaa jiite Sénégal faaw nga dégg français, làkk boo xam ne nàmpuñu ko, du suñu làkk. Loolu xeex boo xam te ne xeex bu jare xeex la, boo xam ne ñun sénégalais yépp, képp ku bëgg Sénégal war ngaa jóg taxaw xeex loolu pour que loolu mu deñ. Te suñuy njiit yi fi jaar yépp, gisuma kenn ku fi def jéego pour loolu deñ. Kon ñun ñi nga xamante nii nag ñooy askan wi, ñoo war a jóg taxaw xeex loolu, ndax loolu dañ fi, ndax ñun du ñu ay français, ay sénégalais lañu, am suñuy langue nationale yi nga xam ne daal ni fii ci biir réew mi. Te suñu langue nationale yooyu moo ñu war a gënal bépp langue boo xam ne dafa jóge bitim réew, ndax sénégalais dafa complexé. Da ngay dégg ku làkk tubaab sax def faute, nit ñi commencé laa reetaan, te yow sa làmp bi nga xam, sa langue bi nga xam ci lañ la nàmpal, déggoo ko bu baax. Loolu moo waroon a nekk gàcce, mais ñàkk dégg français du gàcce. Français langue la comme olof, comme tukulóor, comme séeréer, comme njaago, comme yeneen langue. Ñàkk dégg tubaab du gàcce, mais ñàkk dégg làkk bi nga xam te ni nàmp nga ko, loolu moo war a doon gàcce ci bépp doomu Sénégal dëkk ci Sénégal, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi. Loolu moo waroon doon gàcce, mais ñàkk dégg français du gàcce. Maa ngi dégg temps yi passé benn ministre def ay erreur, ñëpp commencé di ko critiquer. Certes que ànduma ak ñoom, mais ñàkk dégg tubaab terewul am xam-xam, ñàkk dégg tubaab terewul a mën a liggéey. Nit a ngi fii dégg tubaab lool, macha Allah, te amul xam-xamu liggéey, te loo ko jox mënu koo def, parce que français du xam-xam, ab langue du xam-xam, kàllaama la rek bu ñuy wax, mais du xam-xam. Donc ñàkk dégg tubaab terewul nit am xam-xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.